Image am la doon defar ci Afrique.
Moom Ousmane Sonko.
Oui, Afrique ñëpp. Képp ku bëgg li nga xam ne moo di indépendance. Mooy képp ku gëmatul li nga xam ne moo di système bi. Mooy képp koo xam ne da nga gëm ne nasaraan si li mu doon def dafay war a jóge. Àndoo si politique bu Embalo. Surtout li mu def. Tey la fekk Embalo nekk fi waxoo. Dañu naan kon Ousmane Sonko li mu doon xeex démb ak li mu def tey wute na. Xam nga foofu la ñuy wax. Sonko mooy Diomaye bi nag moo naroon lor Sonko. Dégguma bel téléphone bi jàpp si rek.
Dama yónnee benn image à la régie. Bu ko defee ñoom itam ñu wanal ma image bi parce que c'est bon pour analyse yi. Awa Ndiaye, envoyé naa la ko image bi. Allez-y Ousmane, yaa ngi woon ci Ousmane dafa doon defar image am au niveau international.
Dama ne la sànq. Tant que Sonko mooy Diomaye di am. Mooy Sonko moo si dee. Oui. Hier. Si Sonko juumoon ba ne mooy Diomaye, mooy Sonko moo si dee.
D'accord.
Dégg.
Dégg naa la bu baax, Daouda.
Si Sénégal, Sonko mooy Diomaye moo naroon lor Ousmane Sonko ci politique. Hier ca Assemblée nationale, bu Ousmane Sonko nangoon nekkaat ki nga xam ne moo di Diomaye, dafay deewaat Ci Afrique.
ci politique. D'accord.
Nan lay deewee ci Afrique?
Mooy mu cautionné.
Non. Mu Si nan fii ñëpp lu fi doon xew lan, Diomaye dafa nekkoon Sonko, Sonko nekk Diomaye.
Allez-y, allez-y.
Lépp lu Diomaye def, lu ñu naan, lu ñuy wax, dañ naan Sonko la.
Sonko.
Afrique nan la ñu nekk di xoolee li ni mel? Pourtant Diomaye moo jël décision bi de. Bu Sonko nangoon nekk Diomaye, xam nga lu ñuy wax? Dañu naan du Diomaye, dañu naan Sonko la. C'est-à-dire mooy même bu Diomaye jëlee décision, même bu Diomaye jëlee décision bi, même bu Diomaye jëlee décision bi, Afrique yëpp dañu naan kon Ousmane discours bi mu doon porté, malgré Diomaye moo ko def de. Malgré Diomaye moo ko def de. Dañu naan discours bi mu doon porté kon fii la mujj.
Gëmu ko, photo bi laa lay wax.
Dinaa si ñëw.
Ah, allez-y.
Dinaa si ñëw. Fu lii foog ngeen bàyyi si xel.
Allez-y, Daouda.
Image Ousmane Sonko si Afrique dafa naroon yàqu démb, mais image Ousmane Sonko dafa defarwaat démb. Maanaam bu nangu woon nekk Diomaye. Moo tax foofu lan la Ousmane def? Mu ne complot la. Beneen bi mu ne la, certes président bi jël na décision. Ousmane Sonko àndul si loolu. Bu àndoon mooy Afrique ko dañ naan waaye jii doon wax la fa Thomas Sankara tolloon, fa keneen tolloon, mooy nekkatu fa. Bu sa Ousmane Sonko àndoon mooy CEDEAO dafay am ndam. CEDEAO nan lay defee am ndam? Mooy ak si image Diomaye. Bu Ousmane, xam nga lu bëri luñ la wax mooy dañ naan lan la yenn tappalekat yi di la wax. Dañu naan la fi ñu toll nii li Sonko wax démb waru koo wax.
Ah oui.
Embalo lan nga dégg mu doon wax bi mu fi jógee? Mu ne la Diomaye war nga wax a sëkki respecté wu la.
Ah oui.
Parce que bu Ousmane nangoon ànd ak décret bi rek mooy dee si politique. Léegi Afrique, est-ce que démb ñëpp jox nañ bopp Ousmane?
Ah oui.
Est-ce que jeunesse bi jox nañ ko bopp?
Ah oui.
Est-ce que gën nañ ko respecté? Oui, gën nañ ko respecté. Xam nga lu tax? Mooy àndul ak Diomaye. Seetu Diomaye moo jël décision bi de. Mais bu Diomaye nangu, bu Ousmane nangu woon ne ah président bi moo jël décision bi, nañ ko xoolaat. Dans ce cas duñu xool Diomaye. Léegi lan la Afrique gis? Mooy bëri na ay décision yoo xam ne Diomaye moo koy jël fii. Après dañ naan Sonko la.
Waaw oui, bëri na.
Léegi si af maanaam si maanaam continent bi, dañoo naroon xoolee ne peut-être Diomaye jël na décision bi, mais duñu xoolee ti Diomaye, dañ naan Sonko la. Léegi lan la Sénégalais Diomaye lañ naan ah dans ce cas yow yaay jël sa décision, Ousmane raxas loxoom ba mu set. Mooy réussir na leen na. Afrique ndaw ñi gën nañ koo jox bopp.
Te référence la woon, moo tax ñuy jël Pastef di ay Pastef, ay tàngamteef.
Léegi la système bi, foog Ousmane bañ a nekk ci référence. Et tant que Ousmane moo ngi nekk référence ci Afrique, mooy nasaraan si dafay dee. Modèle bi nga xam ne Domingo ak Fernando ànd nañ ca ba mën a terrasser ki nga xam ne moo di Embalo, parce que Ousmane dafa nekk référence.
Embalo.
Le fait que ba tey ñu bëri jox bopp ki nga xam ne moo di Ibrahima ca fi nga xam ne moo ca Burkina Faso, parce que Ousmane dafa nekk référence. Mbaa xam nga leen discours bi Ousmane Sonko porté ak li mu gëm, nasaraan si wala système bi dañoo bëgg éliminer Ousmane si loolu. Tant que Ousmane a ngi yor discours boobu, Afrique day yeewu. Et tant que Ousmane a ngi porté combat gi ni mel, mooy jàppal ne France dafay dund ci ay jafe-jafe. Léegi seen objectif, xam nga lan la? Dañoo war a def de telle sorte que mooy discours um Ousmane boobu jóge ci Ousmane. Mais pour mu jóge ci Ousmane, foog Diomaye nekkoon Sonko. Système bi dafa tegoon benn ndëgg sërëx boo xam ne si jamais, xaw ma ko posé question bi. Mais ndëgg sërëx la. Heureusement que Ousmane teggi na ko.
Oui, maître Abdoulaye Tall.
Lan ngay dégg fi ñu toll ni Diomaye France la bokk. Dañ naan la Diomaye nitu système la. Bu Ousmane nangu woon nekk Diomaye, dañ naan Ousmane nitu système la. Léegi Afrique yëpp, maanaam combat bi wala bopp bi ñu joxoon Ousmane dafay jóge. Dans ce cas amatul benn ab guide, ab révolutionnaire. Ba xam nga lii di xew ci Afrique, ñëpp jug fi ñu toll ni faire face parce que Ousmane a tax. Et nasaraan si foog ñu éliminer ko. Mooy foog ñu wax waxeet Ousmane. Foofu it Ousmane réussir na ko benn. Bu nangu woon nekk Diomaye rek, mooy Afrique dañu génn ci moom. Te bu Afrique génnee ci ñoom moom, mooy système bi day am ndam. Te bu système bi amee ndam, mooy ëllëg suba génération bi si ki ñu yaakaaroon ne mooy waa ji, mën nañ cee jóge. Jóge na ci boobu benn. Ñaareel, dafa am beneen bu mu làlli.
Mooy lan?
Mooy Embalo. Booyu Macky Sall. Mooy image bi ngeen di andi.
Macky.
Macky Sall. Macky Sall da doon doxal. Pour mu doxal, foogoon Embalo nekk foofu. Pour mu doxal, foog Adama Barrow nekk fee. Léegi ki nga xam ne moo di.
Mais Daouda, image bi yàgg na.
Non, ah. Non.
Image bi yàgg na.
Bon, si ma yow yaa si nekk di si lii, man li ma la wax yàgg na de.
Ah oui.
Du tey laa ko wax. Peut-être ku yàggul suivre. Ay ndaw lañ, mais yàgg nañ suivre. Dama ne la Embalo booyu Macky Sall la. Lenn la woon mooy si politique, nan la ñuy def ba Macky Sall toog si réew mi. Bu Macky Sall toogee si réew mi, teg moom it ay mbiram. C'est pas pour rien mooy CEDEAO, président yi di jàppalante, ñoom ñoo bokk fi ñu ne, te dañuy préparer seeni nit. Ni ñuy préparer seeni nit, ñu duggoon seeni armée, dugg def formation, ñëw def terrasse. Terrassé nekk tey ñi nga xam ne mooy ñu ne coup d'état am na, ñu yor fa. Mais aussi si ay nit noonu lañ doon préparer. Image bi yàgg na, image bi ngay gis ni xam na lay refléter. Embalo bi nga andi. Mooy Macky Sall nekk na fi, jóge na. Bëgg na doxal, bëgg na ñëwaat. Day dem Maroc. Mooy day xool fu gën a jege mu toog fa. Lan la Embalo jàng ci image bi? Moo di naam créé na soi-disant coup d'état am. Léegi foog mu toog ci Guinée, foog mu toog Sénégal. Sénégal ak Guinée Bissau dafa jege. Léegi fii lay toog pour mën a contrôler réew moom. Léegi Embalo da doon jàng ci Macky. Grâce ak discours Ousmane Sonko, lan la Embalo jàng?
Vidéo yi.
Bu Ousmane Sonko nangoo nekk, mooy Embalo dina def la tout pour jéem a diviser Diomaye ak Sonko. Te tàmbali woon na ko bu yàgg.
D'accord, donc venin bi Sénégal, c'est pas anodin.
Mais Macky lan la def? Maroc la def. Pour jéem a contrôler fii. Embalo Sénégal lay wër. Bu nekkee Sénégal, day mën a contrôler foofu.
Guinée, oui.
Ka fa nekk premier ministre booyam la. Ka jiite réew ma booyam la. Est-ce que léegi du contrôler?
Ah oui, total.
Loolu la ci jublu. Léegi nag discours Ousmane Sonko bi, lan la ci Embalo jàng ba mu mën fee jóge? 2029 jotagul, waaye Embalo dafa daw si bi muy ami tànk. Parce que comprendre ne kii di Ousmane Sonko, kon bu fi nekkee président en 2029, damay taxañaat ba mu daj.
Delloo ga Guinée.
Delloo. Léegi pour Embalo continuer, pour Embalo mën a continuer di yor Guinée ba tey ak discours Ousmane Sonko, mënu fee toog.
Waaw oui.
Si nan mooy di Domingo, ki nga xam ne moo di Fernando dafay am doole. Parce que mbaa xam nga ne discours Ousmane Sonko mooy yee
Yéen cay Guinée.
Non, ñi nga xam ne ñoo ngi fii. Discours Ousmane Sonko day may doole ki nga xam ne moo di Domingo. Discours Ousmane Sonko mooy au niveau international ñëpp dañ naan xaaral ñu xoolaat si li ni mel.
Ah oui.
Moo tax bi Ousmane Sonko waxee ba pare, ki nga xam ne dañ la ko wax ne Ñëw na si réew mi. Pour nit yi gën koo xamaale, ñu ñëwaat si gën ko yaatal. Si mbir bi ñu nekk. Ñu ne la kii di Fernando Dias da Costa ñëw na si Ziguinchor. Ñu ne la ñëw na fii parce que dañ ko accueillir benn famille. Directeur campagne am ak lépp. Ñu ne la fi ñu toll nii dafa jël ay voies yoo xam ne pour mën a contourner. Fernando dafa war a porter combat am. Te Ousmane may na ko benn ndëgërlaay bi. Ba fekk discours bi mu yëkkati. Léegi pour nga éliminer Fernando, foog nga siéger ko, maanaam foog nga dem assiéger ko.
Assiégé ko, oui.
Foog nga tëj li nga xam ne moo di partem. Foog mu bañ a dem, foog mu bañ a ñëw. Parce que bu Fernando jógee, waa Guinée Bissau dañuy jóg. Bu waa Guinée Bissau jógee, mooy dañuy demander nañu demaat, nañu compter li nga xam ne moo di xob yi. Léegi Fernando bu ñëwee fii, day continuer combat
Oui, mi ngi demander protection à l'État du Sénégal aussi.
Bu demander protection bi, lan la ciy jublu? Mooy au niveau international. Fi ñu toll ni Paul Kagame, dégg nga li nga xam ne moom la ca wax.
Paul.
Paul Kagame nee na la fa xew soi-disant coup d'état la. Amul. Léegi le fait que muy alimenter li ni mel, dafay yee waa Guinée Bissau. Te waa bu Guinée Bissau bu ñu jógee, mooy dañu teg pression
ci junte bi.
Te ki nga xam ne moo di Elma, maanaam Embalo, ak lii Ousmane Sonko wax, bu toogee fii arrangé wu ko.
Déedéet.
Parce que xam la muy soxla. Embalo day soxla stabilité si réew ba pour mu mën a doxal. Léegi waa Guinée Bissau ñi nekk fii jug nañ. Fernando day continuer. Léegi jàppal ne pour ñu mën a mbaa xam nga leen, foog nga teel koo xam. Ña nekk ca Guinée Bissau, pour ñu réussir, ñooñu bañ faa def transition un an bi, pour ñu demaat ci élection, pour ñu compter xob bi. Combat ba du foofu, Sénégal lañ koy xeexee.
Combat bi dañ koy délocaliser.
Waaw.
Indi ko Sénégal.
Waaw.
Domingo porté combat bi.
Fernando porté ko. Domingo ànd ak moom.
D'accord.
Waa Guinée Bissau yi nekk fii ànd ak moom.
D'accord.
Parce que fee combat bi lan la? Nañu def ba dëkk bi ba ñu yëngatu. Combat bi lan la? Nañu bañ ba Fernando jug ne moo gagné. Léegi ka nga xam ne moo fa toog, pour mu mën a doxal transition bi un an bi, pour Embalo mën a continuer di yor réew ma ba tey, Fernando warul jug, warul def point de presse, waru leen yee. Combat bi da nga ko war a porter au niveau international. Mais Sénégal ngay ñëw. Parce que Embalo, tant que moo ngi fii, sénégalais dañuy jóg ne personne non grata. Te comme soi-disant coup d'état am la, lan la siy jublu? Que ñu dem élection. Léegi Embalo bu toogee fii, sénégalais yi ak ñëpp mën nañ jug manifester, ne na waa ji génn réew mi. Te bu ñu waxee waa ji na génn réew mi, mooy transition bi mu nekk un an mën na bañ a jàll. Suba waa Guinée Bissau mën nañ jug. Ousmane yàq na ay stratégie wu Embalo. Benn, yàq na stratégie wu Embalo. Ni mu yàqee stratégie am, xam nga mooy lan la? Embalo jóge ne fii dem. C'est-à-dire fi mu bëggoon toog gérer réew mu mënul ne. Ousmane am na leneen lu mu réussir. May na dayoo Fernando ak ñi nga xam ne ñoo nekk fii. Suba ginnaaw suba, jàppal li ma la wax, Fernando dina def ay point de presse. Dina wax ak au niveau international. Dina dal ci kaw CEDEAO. Guy Marius Sagna dina jéem a toog ci wetam, keneen toog ci wetam, ngir ñu porter combat bi. Lenn lañ la ñuy bañ mooy transition bi fa am. Léegi lan nga ci mën a jàngatee? Et que c'est malheureux. Te ñun ñu dugg ci te waruñu ko woon def.
Muy lan?
Ñun nangu nañ loo xam ne, nangu nañ loo xam ne Yaya Jammeh. Li ñu nangul woon Yaya Jammeh, pourquoi ñu nangul ko Embalo? Li ñu nangul woon Yaya Jammeh, pourquoi ñu nangul ko Embalo? Yaya Jammeh lu ñu wax nanguwul. Macky Sall jékk taf taf jël takk der yëpp takk ko Gambie, ne ko boo génnulee foo mënti ne ma jël si la. Pour ñu dàq ko ca réew ma, ñu teg nitam. Léegi lan nga gis fii? Lañ ñu nangulul woon Yaya Jammeh pour mu toog ca réew ma, nangul nañ ko Embalo. Dañoo waroon dàq Embalo, mais dañ ko nangul. Léegi lan nga ci jàngatee? Fii nag la conclusion bi am. Du Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi doon wax ne CEDEAO nii la war a doxee. Foofu it Ousmane dafa am lu mu doon wax les Sénégalais.
Mooy lan?
Mooy kii moom kenn mënu koo récupérer fi ñu toll nii.
Réer na, waa ji réer na.
Non, réer na, weesu nañu ko réew mi de. Mooy ànd na ak waa CEDEAO. CEDEAO nag natt la, da ngay natt pour suba teggi.
Nattu président.
Nattu président. Sa président bu nekkee ci jafe-jafe. Président bu bokk CEDEAO bu nekkee ci jafe-jafe, jàppale ko. Suba boo nekkee ci jafe-jafe, ñu jàppale la. Xaw ma nag dégg nga ma.
Dégg naa la bu baax.
Léegi nag, le fait que Embalo toogoon fii, Embalo mënu fee toog te déggantewul Macky Sall.
Waaw oui, te nee na Macky c'est son grand frère, Diomaye c'est son petit frère.
Dans ce cas, bu kii nekkee petit frère am, ki nekk grand frère am, te seen benn frère am jafe-jafe, ene ba di Macky Sall. Est-ce que woowul petit frère bi ne ko jàppale ma, waa ji toog sama kër?
Waaw oui.
Nga jàppale ko. Loolu nag Ousmane da koo teggi. Léegi lan ngay mën a jàngatee te Ousmane Sonko war ko wax lay Sénégalais? Mooy ki ngeen waxoon ne xam nga waa CEDEAO dafa am lu ñu réussir. Dañoo ñëw fekk ñaari camp, mooy camp bi nga xam ne sénégalais yi ñun gëmuñu ne CEDEAO nii la war a doxee, ak waa AES yi ñeneen ñu ñun Jomaay si ñun la gën a bokk.
Mooy li Sa Ndiogou naan ñi bëgg réew mi ak ñi bañ réew mi.
Waaw, léegi nag ña bëgg réew moom mooy les révolutionnaires. Ña bañ réew ma mooy ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk CEDEAO, gëm ne ñoom ñoo fa nekk. Léegi Ousmane Sonko lu mu leen bëggoon wan? Xam nga ñaar. Mooy moom moo ngi ci génération bi nga xam ne ñoo gëm li AES gëm. Mooy de suñu réew révolutionnaire dafa war a am. Ousmane Sonko lu mu la bëgg a wax mooy Diomaye dugg na biir CEDEAO, te boo nekkee ci CEDEAO rek, mooy ci lii ngay ne. Troisième mandat. Lii ngay ne mooy nan ngay éliminer seen nit.
Opposant politique.
Pour toog fa. Beneen bi mooy CEDEAO da lay jàppale. Mooy suba, lépp lu xew ci réew mi, injustice am te mu jóge ci gouvernement bi, CEDEAO du ca wax. Est-ce que li fi Macky Sall doon def yëpp, CEDEAO wax na ca? Parce que dafa teggoon natt bi. Embalo li mu def yëpp, est-ce que dégg nga waa CEDEAO wax ca?
Déedéet.
Parce que Embalo jàppale woon na Macky Sall bi muy dàq élection yi. Bi mu ne maa ngi féliciter sama frère ci décision bi mu jël. Décision boobu mu jëloon jàppale Macky Sall. Natt boobu mu teggi woon. Tey nag dañ ko waroon fay borom. Borom mooy bu amee jafe-jafeem teg soi-disant coup d'état nga jàppale ko. Muy suba kii nekk ci réew mi bu jëlee beneen yoon bu méngoowul ak li Sénégalais gëm, mooy CEDEAO moom lay jàppale. Foog ngeen xam ko. CEDEAO boo bëggee suba ñu jàppale la la nga bëgg def sa réew, da ngay teggi natt bi. Ban natt ngay teggi? Mooy yenn ci ay président bu nekkee ci tolof tolof wala mu def loo xam ne jaarul yoon, yow da nga koy accueillir.
Pour sooy mën naa yàqalaate quoi.
Ah.
Sooy mën naa yàqalaate quoi.
Kan mu mën a yàqalaate?
Sonko.
Léegi nag leen rek nga ci jànge pour sénégalais gën a xam. Bis boo demee ba accueillir Embalo, mooy ànd nga ci CEDEAO ni muy doxee. Président yi nekk ca ña nekk ca CEDEAO, ñoom mënuñoo aar réew ma, waaye mën nañ aarante seen bopp. Te bu ñu aaree rek, xam nga lan nga ci noté? Mooy yaa ngi ci système bi, te système bi bu ñu ko waxee mooy France. La leen Ousmane bëgg a wax mooy kii ma àndaloon ak ci projet bi ak révolutionnaire, mooy nekk cu ca. Moo ngi ca CEDEAO. Te boo nekkee CEDEAO da ngay gëm la ñu gëm. Boo gëmee la ñu gëm mooy yow yaa ngi ca France. Mooy jàppale ne ñaar. Ousmane ma nekkoon ca projet ba moo ngi fa. Waaye ka mu àndaloon nekkatul ci projet bi, dugg na ci mbirum CEDEAO. Te mbirum CEDEAO boo ci duggee rek yaa ngi ci mbirum France. Parce que CEDEAO mosoo dégg fu mu président bu jaarul yoon mu ne ko jaaroo ci yoon.
Waay waay waay, mosul am de.
Waaye peuple bay dund difficulté, mosu see wax. Dans les normes, xam nga CEDEAO lan la waroon wax? Mooy Embalo génneel ca tappale bi nga nekk nii, nañu wàññi li nga xam ne moo di xob bi.
Ñu continuer processus électoral bi.
Mais léegi bi waa CEDEAO dajaloo, xam nga lu ñu doon xool? Nan la ñuy sauver seen frère?
Nan lañ koy exfiltrer.
Nan la ñuy sauver seen frère? Mais résultat yi nga xam ne moo fa am, waxuñu ca.
Waaw waay, ba léegi de nañ sauver rek ki bokk ci natt.
Loolu nag lenn la leen Ousmane bëgg a wax mooy fa mu nekkoon démb moo ngi fa, mais ka mu àndaloon moo ngi ci système bi, te boo nekk ci système bi jàpp ne yaa ngi ca France. Loolu la Ousmane bëgg a wax.
Merci beaucoup Daouda Djigal, jërëjëf Daouda ci jàngat bu am solo bi jëm itam ci diggante Embalo ak état bu Sénégal. Daouda, aatuma réeroon feeñ na.
Jiyaaral ma nit yi, maa ngi jóom.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci commentaire.